Buñ jógee si loolu galaay, dañuy dugg si li nga xamante ni, mais benn parenthèse bu ndaw, parce que keroog guy gi dafa génn wax ni carrément que dafa am ay ñenn si ñu dëkk Géejawaay di ko liggéey, maanaam ba écurie Mor Fadam ba mu nekk dañ ko fay liggéey, moo tax dematu fa.
Waaw Elmo, damay dégg olof di wax ni ay màtti lal boroom ma koy xam. Est-ce que dégg nga olof bi ma la wax? Xam nga matt matt kuttu ci ay xar lay nekk mbaa fas. Matt matt ba fas ba yëg wala xar ba moom moo ko xam. Ay matt nag bu newee ca lal kay fanaan ca lal baa ko xam. Guy gi su ko waxee ngir bëgg wax moom la, su ko waxee ngir mu am ka koy def na bàyyi. Guy gi dama bëgg waa Géejawaay di ko bàyyi xel bu baax ne tey Géejawaay la dëkk. Du doomu Géejawaay de, waaye ay doomam ay doomi Géejawaay lañu. Bi muy ñëw Géejawaay séqum tiir la jëlee Canaba Sekk ak ku pettaaw ak mbuusub ñebbe ak gerte, dégg nga ma, ak tibb sa suufu Canaba ngir barkeeloo ko beeg seen Ndakaaru. Bi mu ñëwee Yàlla dogal muy lang ba yàgg muy dawali sareet ba yàgg muy taxi, saa Kajoor def ko mbër. Ku ne dégg gàtt dégg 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 nga guy gi jàppal ba mu dëgër nga sànni. Tey titre foncier la am Géejawaay guy gi. Ku amul titre foncier gënu koo doon doomu Géejawaay. Ña ko liggéey nag maa ngi ñaan liggéey ba toj, ndax guy gi bokk na ci ñuy représenté Mor Fadam ak Saa Kajoor ci écrit ba. Guy gi bokk na ci ñuy représenté Aziz Pambaay ci écrit ba, te Pambaay nekkatu fi, ma nga Espagne. Ay ñoom mbaytin ñoo ngi fi, waaye tey Yàllaa dogal guy gi yor tur wa. Dégg naa ko nag ci benn vidéo mu tontu Fadam tout. Guy gi li may wax xam nga ko bu baax, ne woon naa la bul tontu, ndax ki ne ci kanam lañ naan fëggal sa ginnaaw. Boo toogee fu taq boo jegee ñu ne la sa gannaaw gi taq na. Waaw, guy gi de neen na ko woon victoire am pour corriger ko. Ku mës sa daan nag baa nga fekkee mu daan, fekkee woo mu daan, te mu fekkee nga daan ba taay mu ziibile, warta mun a wax say faay su ma juumul. Waaw, ndax dañ ne xare ki daw dàqul. Dégg nga wala déggoo ma? Jaloore borom moo koy nettali boppam. Te guy gi sañ nga fee lim, man mii sañ naa fee lim ay combat am yu bare bari bari yu mu daan. Ama Baldé rek bi ko guy gi daan, ñëpp xalaatoon na ni du ko daan. Ah, bi muy daan ama neex, bi muy daan Zarko mii tey. Kon defe naa ni guy gi da ngay lim ay combat am. Man nag Fadam siibur ma ko mbapat, mais gisaguma combat am arène bi mu daan. Non, waxuma pour dara tamit, archive yaa ngi fi wala déet, da nga mës a dégg ku Fadam daan. Non, waxuñu pour dara quoi. Kon foofu guy gi moom defe naa ni tey Balla Gaye mun naa xas guy gi ci palmarès, Lac de Guiers 2 mun naa xas guy gi ci palmarès, Sa Kajoor mun naa xas guy gi ci palmarès, Pambaay mun naa xas guy gi ci palmarès. Mais tey ah Fadam bu xasee guy gi ci palmarès, damay bëgg moon ma combat am. Waaw, non, moon ma combat am rek man laa bëgg a gis quoi.
Ñu daal dugg fi nga xam mooy Fass, parce que gis nañ benn doomu Fass bi nga xamante ni mooy Ada Fass, et que ñu gis ni temps yi coowal làmb toppoon na ko, waaye nag ndogal daal ko si dab ba mu duggoon kaso, waaye mu génn yaakaar ne fa lay yem, mu daal di tàmbali doggal yi sax laay wax la mu doon def. Ñu bëri ñi neen Ada Fass dafa dëgër bopp, ñi naan xëy na fougue de jeunesse bi la topp. Selon yow, noo gisee loolu?
Waaw, Ada Fass xale la, waaye yoratul turu xale. Dégg nga ma déggoo ma? Ada xale la, waaye yoratul turu xale. Nit nag dañuy faral di wax ni munta rëy ba gën a rëy fi mu juddoo. Sama mag woy na ko, Ablaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne bu leen ma ko jàppee woy sa bopp a neex, waroowu ma ak ñoom, waaye Fass laay ndamoo. El man Fass laay ndamoo, ndax falaa juddoo, falaa màggee, falaa xàmmee. Ñu ngi ma ngéntee Fass bâtiment numéro 7B, kër Pendalaw be Guèye. Alaaji Dàmbaye sama baay, Faga 1 mooy sama baay, Pendalaw be Guèye sama maam, moo fa njëkk a def robinet di jaay ndox. Jetu Maane baayu Asan, yaayu Asan Ndooy ak Ousin Ndooy ak Modou Ba, Fatou Ba ak Ama Fall, kookoo ma yar, di maamu Gaston Ndooy bii rab moo ma yar ca Fass. Kon man Fass laa am, waaye aada na xam ni Mbaye Guèye mës naa dog cortège président, kon succès rombul woon loolu. Ada Fass xalaatul dog cortège Bamba Fall meeru Médina, kon du ko fekkee. Kon aada amagul succès bu ko jaaxal. Moustapha Guèye bëri na fi ba nu woy ko ne ko yaa daanu mel ni yaa daan. Aada déggagul woy boobu.
Fass nag dama naan lu tax mu demee nii, écurie ba daa néewlee doomi Fass wala amatu ko, ndax écurie Fass lu tolloo 10 doomi Fass daan nañ fa bëree. Guèye Camara, Mama Sonko, Ousmane Mbaye. Ousmane Mbaye xam nga mooy kan? Moustapha Guèye numéro 2, Djily Mbaye, Soose bu Fass, Mamadou Sakho, Soose Double Less lañ ko tuddee, Ousmane Toucouleur, Georges Marcel Mbaye, tubaab la woon bu jóge woon France vacances si, ñu may ko sama rakku papa, Papa Mbaye, Pam Mbaye ménageur Gris Bordeaux. Georges Marcel doon bëree Fass. Lan Maane ak lan bu gàtt. Fass yàgg naa am mbër mu am coow, mais amul woon mbër, ay mbërëntaan la amoon. Ada Fass départ am mbërëntaan nga koy jàppee, mu ngi màgg nag di am jëmm. Ada man dama ko naan rakk wala sama doom benteñe ga nga dëkk symbole la ci Fass, ndax làmb joolaa wa nga ca gannaawam wala ca wetam, sàncee ma nga ca wetam, Manguier ma nga ca côté ba, Blaise Diagne, foofu yëpp écurie Fass entraîné nañ fa. Mbër mu ma ci dégg nag mu dégg daali ba ci Gris Bordeaux daa jëndi kër dugg ca. Ada man bi ma koy xam yaayam mu ngi dëkk Dolor mu ci ruq bi. Balla Gaye 2 bi muy celli celli daa jënd kër teg fa yaayam. Kon Ada dama ko naan dugg kaso Yàlla bu mu la dalati, kenn du ko yéene kenn, waaye Ada utal kër goo dugal sa yaay ba pare loo foo baax na. Mbër du bëggi buwaat, mbër du bëggi tànni beer, mbër muy jóg du bëgg invité yu bari. Elmo Modou Lo am noon na succès boo xamante ne ni àdduna su bëggoon gis président 30 minutes yu ne mun na koo gis, waaye daal lëlu ba tax bayre bi seeyul ba tey Modou neexut a gis. Kon Ada Fass bu ñu organiser sabaru ngoon gis la, bu ñu organiser laabaanub jigéen gis la, bu ñu organiser soirée mbaxalu mbaari gis la. Ada yow kañ ngay dal? Elmo Ada Fass mbër mu war a am avenir ci làmb la, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax daa judd rek ñëpp bëgg ko. Waaye man sama diggante ak moom en tant que mag ak rakk, Ada dimbali ma ngir Yàlla nga tabax kër dugal ci sa yaay, fexe ko yóbbu Màkka, làmb wuy si na la jamono bii. Kaso day tardeel nit, am na ci champion yoo xam ne duñ tudd seeni tur waaye kaso leen tardeel, ndax munoo fa am récupération bu baax, munoo fa am lekk bu baax, munoo fa am entraînement bu baax, te dafa am fu jeunesse di toll pour sa entraînement mën a jëm ak yow kanam, boo ko ñàkkee nii dootoo ko am. Waaye nag Fass bennoo écurie Fass a ko jur, Lamaane moo ko sanc ci toxu Kër Massar. Histoire bu garaaw laa lay wax nii. Lamaane moom la dënn bi amoon lakk-lakk, kenn ëpp ko woon fit ci Fass. Ada Fass Balla Diouf sax ko ëppoon coow ay jamonoom, barke Serap Fall bañ koy wax Cœur de Lion, te Balla daa daloon wala déet. Moustapha Gueye numéro 2 bëri na fi ñu damm maasuwaaram mu daan. Djily Mbaye amoon na fi coow bi mu daan Matar Gueye bu Thiès. Kon man day wax dëgg fa Yàlla ñaanu ma ko Yàlla bari ay doomam a gënal ci succès que wër di taxawaalu ci baari ñu may gis.
Ñu gis ne léegi sax bu demee sax si soirée yi, maanaam succès bu mu amoon bu tëb bu musaana tëll rek gars yi naan Ada ngi nii, Ada ngi nii. Mu léegi sax bu demee gars yi dañ ko romb, kenn du ko sax kiiwati parce que dafa dem ba late. Est-ce que mbër war na mën a late si ay boîte?
Waaw, succès Modou Lo bi laa lay wax rek. Elmo ba tey gis Modou Lo da laa jafe. Bu fekkee su ma demee bëgguma tudd turu boîte ba fekk fa Ada Fass guddi, bëgg koo fekk stade supporté ko, du ma dem, parce que man sama stade daf may jafe. Wala mais sama stade yomb ma ba mel ni yomba ci cere wala mel ni naajo ci sàmm marché bi. Ah waa, mais tamit kon boo tëllee kenn du la gis. Elmo lu ñuy jaay par benn nit ñi di ko wër ak li ñu sàmm bu gën a jafe. Ada bu saamee boppam ci mbedd mi ba njariñ la amate lu muy def ci boîte yi. Mu ngi bëreeg nag mbër mu naqaree daan. Waaw, Elmo Zoso gën a naqaree daan, day jekk ci ragal te du ragal, te mu ngi cong moo xam bu la ko defee say mbokk jooy. Ada na concentré wu ci carrière am, dafa am ci lu mu jógee am tolof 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 nag boo ca jógee pour ñu xam ne nit ku am jom nga, am gëm-gëm, am détermination, lu nduru lu jëm ci loolu dootoo fa jaar. Mais Ada daa génn quelques jours rek nga dégg ko ci bois bi. Déedéet, affaire du sañ-sañ, déedéet. Fii ku fàttala la fal di nga follee ko. Ada buy dem stade yóbbul ñaari car promoteur yi doot ñu ko woo, te public am mu ngi rocceeku, na ko bàyyi xel, na leen dajalewaat, waxtaanaat ak ña ko def la mu doon. Ada Fass a ko def li mu doon, booy Fass ko njëkk a supporté. Ada Fass ngemb naa Papa Sambène ba ko di Papa Dam Mbay, yóbbu leen 43 ci jardin ba.
Boobu gay naa ko moo gën a siiw Ada Fass. Ñu bëggoon gay naa ko ak yab sa bu parcelle mbooloo daje. Yab sa ñàkkee pile. Ada Fass bi mu daanee Papa Sambène, drapeau Jaafara Sakho lañ jël, Jaafara Sakho fayal ko un an salle. Boobu Ada ñetti xaritama ko daan topp. Fa la ful bi tàmbale. Ñett ñooñ bu ñu roccee ko suba, ñaar roccee ko, Ada dina dem stade du dégg woyam boobu. Kii mooy Ada, Ada Fass. Na koy dégg waay. Waaw. Kon na fonk boppam. Bu du dara dara dara, fonk ay waajuram, ndax bi ma juddoo Fass ba màgg fa, xàmmee fa, bi ma xamee Ada Fass xàmmee ko lool, mosuma dégg nit ko xeeb waajuram. Kon Ada bu mu dox lii xeeb waajuram, waaw.
Ñu tëjee si Gris Bordeaux et que moo doon bëre ak Ama Baldé. Ñu gis ni date bi jàpp nañ ko deux fois muy annulé. Moo doon bërewaat, moom mu ne du bëre parce que parewul.
Waa Gris dama bett ak waa écurie Fass, parce que mbër du wax parewu ma wala maa ngi pare. Mbër day pare. Champion bu toll ni Gris Bordeaux ñu jàppal ko bés mu ne parewu ma, loolu defetu Fass la, gàccey Fass la. Gris dama bett, champion bu toll ni moom toog ba jamono ji mu ne parewu ma, ci ku war a ne dañ yaakaar ni war ngaa freiné xale bi. CNG kontaan naa ci ñoom ci loolu ñu def, day bëre avance ba. Écurie Fass nag nañ waxtaan naat, ndax université bu demee bay génnee élève bu parewul physiquement, université ba dañ ko war a tëj. Kon turu Fass ba ñuy wax moo fa nekk, waaye Fass amatu fa. Non, dama ne Gris Bordeaux mooy tête de file Fass, te ñu ne Fass mooy université. Bu ñu demee ba ki war a jàngal élèves yi taxaw ne pare ma, ban élève fay génnee xam-xam? Kon loolu defetu université la, kon loolu defetu Fass la. Mooy li ma la wax léegi, doom Fass musta wax loolu, kon doom Medina warta xalaat loolu. Te Gris nee na ngaaka yi duñ ko seetaan. Ah, mu bëgg a def boppam ngaaka pour lan? Sama frère la, sama papa ko yor di ko signé Pambay Elmo. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke laa la waatal, maa ngi dund te du xaalisu làmb, maa ngi dund te du xaalisu micro. Succès nag internet moo ma ko mayoon ba ku ne di wax Galaye Taalibe Bamba, dama koy sant. Sama dépense kër yaakaaruma ci ku dut Yàlla ak sama jom. Lu may uti sama ngor ak sama jom laa koy dénk, di ñaan suñu borom yokk ma ci taxaw. Waaye nag bu wax dëgg jotee nañ ko wax, ñun ay doomu Fass lañu, ku laal Fass laal suñu rabi ndëpp. Kon biri Gris Bordeaux kii ma dosi ci parolam boobu, parew ma, loolu du wax. Amadou Kati Diop ma nga fa, musu koo wax. Moustapha Gueye ma nga fa, musu koo wax. Musuma dégg ñu ne Mbaye Gueye wax na ko, musuma dégg ñu ne Maam Gorgui Ndiaye wax na ko, musuma dégg ñu ne sam Pape Birahim Ndiaye wax na ko. Te ñooñ dañ daan bëre vendredi, samedi, dimanche, wala ñu bëre vendredi tëbal samedi, bëre dimanche. Ba ci bàkku bii muy bàkku ka taxoon mu ñëw Fass muy Birane Kumba, musuma dégg mu wax ko. Kon tey bu Gris Bordeaux taxawee en tant que tigre de Fass, troisième tigre de Fass, ñu di la jox xale buy bëre si te nga ne woon jël nga avance am, da nga koy freiné, kaay bëre si, nga ne parewu ma, foo ko teg? Am na woy bu ko booy wooyloon nag de, bii mooy sa dernière chance. Yow Gris, nañ dimbali bokk bii bañ a doon dernière chance bi gars yi mu ibbi robinet bi muy dox. Ah, université warta ñàkk élève wala déet? Kon jeex na. Fass ban bër lañ fay tudd nii nii? Yow sa bopp am na question boo ma tontu te Fass boo musaan wax Moustapha Gueye, da ngay tudd numéro 2, tudd Djili Mbaye, tudd Mama Sonko, Gueye Camara, Lan Mané, Lan bu gàtt, Socé, Ousmane Toucouleur, ngay wax xale yi phénomène lañu. Léegi Fass dootoo fa dégg ku dul Ada Fass, Serigne Ndiaye. Léegi écrit bi nga daan dégg 10 dem bay dégg ñaar. Ah, nañ gën a avancé. Paoura Papay Koñaak Sidi Ndiaye père, nañ waxtaanee waat écrit bi, waaye Fass taxaw ndax warta faay. Waaye it damay yóbbante Ousa Saw, moom Papa Boy Saw, Ousa Saw magi Papa Saw ak Papa Saw laay yóbbante. Papa Boy Saw mbër musu koo daan, Papa Boy Saw mbër musu koo daan, te Ousa wa ko ëppoon yax, Papa Saw wa ko ëpp yax, Tafa Junior mi ko ëppoon yax. Kër Papa Kan ak Modou Kan drapeau ba fayul ndax rëg-rëg nga fa. Kër Douba Less drapeau bi fayul. Kër Fallaye, waxuma Ama ak Zil, waaye Zagob Baldeek ka ca des na mu tudd, dimbali ma, mbër mu yaru mi ta xees rek, surtout Fallaye ba ña nga fa. Kër ñoom Papa Sow bu Ousa di bàyyi daa fekk Papa tooyal ngemb li, Papa bi mu bàyyee ngemb li daa raaf ci kër gi warut. Ousa ut leen champion, waaye suñ turu Pap Boy Sow bi di dem, waaye xam ngeen li ma leen wax bu baax, mon frère, nañ doxee loolu te écurie Fass uti ay doomi Fass, waaw.
Jaajëfal.
Jaajëf Elmo. Noonu la ñuy continuer waatee rek di ñaanal Képp kuy dem ci màggal gi rek, di ñaan Yàlla suñu borom ñu dem ci baa ñëw ci siin. Di wax ni Ahmadou borom jaam ñi moo dem kutume te kutul kenn, moo dem dawme te dawul, moo dem làmbar na làmbal ñëpp daan. Bi mu ñibbisee ci la ne tubaab bi wool ma Seex Anta, mu génn daan ne uwee Seex Anta. Maam Seex Anta jour boobu ñu ne day bégale ba bëgg a tër doomu aadama. Ñu ne ngan gi doy na. Kon 18 safar dañuy sawar ngir Bàmbaa ñu ko liggéeyal. Lu wax ba ñu wax ni Seex Musaa Ka ko doon wax, Mbàkke xanaa xamoo ni yeewu nanu te yaru nanu, dimbali ñu naatal xarnu bi, boo nu joxee la ñu yoroon dootuñ def nañ defoon, ngir Yàlla dimbali ñu naatal xarnu bi. Kon Yàlla nañ dem ci baa ñëw ci siin. Jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasul.